Dina jëm ci li gën a fës ci xeetu yéenekaay yi. Dañ koy tàmbaleek ak yéenekaay bi di Tribune bi ñëw ak ñun ci suuxu gaal bi nga xamante ko doon nemmeeku foofe ca Caaroy sur Mer, ca waaxu Ngor ya. Yéenekaay bi ne juróomi doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan, ñeent ñoo xam ne kenn gisagu leen jamono ji. Yéenekaay bi di Libération ne ñi faatu bokk na ci Daour Faye ak doomam bi nga xamante ne 14 at kese la am. Ñu wax leneen, seeti beneen yéenekaay di Réew mi Quotidien. Yéenekaay bi ne directeur bu hôpital Magatte Lô bu Linguère daal dina tekki ndombo tànkam. Yéenekaay bi ne moom daal mënatu la muñ, mënatu la supporter wax yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci ndoddam. Loolu moo tax mu daal di jébal ab démission am. Libération ne ci hôpital boobee ba ñeenti liir daal di ci ñàkk seen bakkan. Yéenekaay bi ne rapport bi daal dina génn, lu mu wone rek moo di ne benn négligence criminelle, maanaam sàggante ñeel ñi nga xamante ne ñooy liggéeye foofee ca bile hôpital. Loolu la daal rapport bi daal di xamle. Yéenekaay bi ne ndax incendie bi am na 10 minutes, kenn ci ñoom xamul ne bile salle mu ngi lakk. Am na kenn ci nga xamante ne daa bokk ci personnel du garde foofee ca l'hôpital ba. Luñ ko laajee rek, moom dafa wax ne yëf yi bu muy am dafa fekk mu doon sangu. Yéenekaay bi ne directeur bi daal dina def benn démission médiatique, maanaam woo presse yi, woo taskatu xibaar yi yépp ñu daal di ko fekkee. Critique ne docteur Abdou Sarr daal dina tekki ndombo tànkam ginnaaw ñeenti liir yi nga xamante ne ñoo daal di faatu fale ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Lii Quotidien ne bi li incendie daal def na cinquième victime ñeel tekki ndombo tànk directeur bu hôpital ba. Ñu wax leneen, ñëwaat ci yéenekaay bi di Tribune bi wax ne fii di Sénégal ay ancien premier ministre soo moytuwul dina leen jébal ay salaire. Mu nekk loo xam ne jaaxal na yéenekaay bi trop, ndax nee na 11 ancien premier ministre bokk nañu ci liste boobee ak ki di Macky Sall ak Moustapha Niass. Yéenekaay bi ne fekk jamono jooje Sénégal foo laal day metti, liggéey amul, dara amul, xaalis amul, ñuy daggal ay salaire ñi nga xamante ne ay premier ministre la woon, bokk na ci Macky Sall ak kii di Moustapha Niass. Yéenekaay bi ne te ñii ñëpp ñu ngi ci ay ndombo tànk yu am solo fii ci Sénégal. Fekk jamono jooje directeur bu l'emploi ci Vox Populi mu ngi àddu, nee na daal programme bi daal dina viser lu jëm ci 443 000 wàllum emploi ak auto emploi ñeel programme d'urgence bi nga xamante ne moom la ñu tekk ngir ndaw yi am liggéey. Ñu wax leneen, seeti yéenekaay bi di Walf Quotidien bi ñëw ak ñun ci élection locale yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal jamono ji ci Sénégal, te bés bi nga xamante ne moom la ñu ko war a amal ba léegi juboo amagul ci diggante gouvernement bi ak opposition bi. Yéenekaay bi ne élus socialistes yi jamono ji ñu ngi ci ñaari safara. Ñu des ci élection, dem ci yéenekaay bi L'Observateur bi wax ne waa commission politique du dialogue national daal dinañ tekk ay piste, maanaam ay solution yi nga xamante ne kii di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall soo moytuwul ñu dugalaat seen tur ci liste électorale bi ngir ñu jotaat seen àq ak yelleef yi nga xamante ne dañ ko ñàkkoon ñeel ay condamnation yi nga xamante ne dañ leen a condamné woon fii ci Sénégal. Laas ne les non alignés daal dinañ exposé seen bëgg-bëgg ñeel élection yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci Sénégal. Ñu wax ci kii di Cheikh Oumar Anne mu nga xamante ne mooy wax ci Vox Populi, moom daal lu mu ñaawle rek mooy arrogance ak immaturité yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci yenn ci syndicat yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Sénégal. Cheikh Omar Anne ci yéenekaay bi Le Quotidien, Le Quotidien ne Cheikh Omar Anne daal lu jëm ci gestion fale ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, moom daal bàyyiwul dara syndicaliste yi, ndax nee na ñoom dañoo immature ak tamit dañoo arrogance, maanaam xamuñu ni ñuy waxee. Sud Quotidien dikk ak ñun feneen ci discours yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku fii ci Sénégal. Yéenekaay bi ne politique yi daal dañuy menacer askanu Sénégal. Yéenekaay bi ne nekkul kese waa pouvoir bi la, ndax opposition moom bokk nañ ci lu nu mel. Ñu wax leneen, wax ci wàllum tàggat yaram ñeel Ligue des champions demi-finale yi nga xamante ne ñu ngi ko doon tàmbale ñi ki démb diggante Real Madrid ak Chelsea. Yéenekaay bi di Record ak Réew mi Quotidien ñoon ñaar ñëpp daal dinañ ci àddu, nee nañ ndam demul ndam dikkul, ñoom ñaar ñëpp ku ne daa dugal sa morom benn bi. Yéenekaay bi di Stade ne waaw, ndam demul ndam dikkul, waaye niki tey jii nekk beneen demi-finale am na diggante Paris Saint-Germain ak ñi di waa City. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon.